Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat, di ndokkeel te di leen baal wax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Mën ngeen ñu topp ci Instagram, mën ngeen ñu topp ci Facebook, mën ngeen ñu topp ci TikTok. Yéen ñu ñu topp, yéen ñu ñu min ci TikTok, mën ngeen ñu topp ci YouTube encore, YouTube Firi Guent TV officiel. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Ku am laaj, da ngay jaar ci page YouTube bi, comme ni ñu ko waxee toujours, nga bind li nga bind, danañ la indil vidéo bi nga def. Maanaam booy recherche dara YouTube, danañ la indil vidéo bi nga ci def. Su dee def naa ci vidéo, su nekkee vidéo amagu ci, da ngay envoyé 500 Wave wala Orange Money ci suñu numéro boobu ngeen miin. Boo paree, capturer message transfert bi, envoyé ñu ko. Ñi nekk biti réew, waxoon nañ ñi ngi xalaat yoon bu leen wutal. Léegi ku am kii nag, par abonnement la, da ngay envoyé 20 euros. 20 euros yi abonnement un mois la. Soo amee laaj gént, mën nga ko ci envoyé. Maanaam ñi nekk biti réew léegi ñu xam ne par abonnement la, ubbil nañ leen yoon. Ku ci am intéressé, mën nga jokkoo ci WhatsApp, dana la woon yoon bi ni ñu koy liggéey, incha Allah. Tey ñu ñëw ak gént lu am solo ci gént, mooy ñuy waxtaanee ay rêve wala ay gént yoo xam ne dafay signifier lan? Atteindre sa objectif ci looy bëgg, wala looy yaakaar da nga ci jot, wala loo doon ñaan Yàlla, ñaan nga dina sotti. Bu dee da ngay jàng, bëgg a réussir ci njàng ma, maanaam ne fii laa bëgg yegg, lii danay firi atteindre sa objectif. Bu dee projet la, bu dee da nga am soxla di ko ñaan Yàlla, da ngaa nekk di la ñuy tukki, lu mu mën a doon, yii fu la ko wane ci gént dafay tegte ne loolu nga soxla, Yàlla dana la ci dimbale mu sotti. Yan la? Bu njëkkee mooy da nga gént di naan ndox ginnaaw mar wu métti. Yaa ngi nelaw, nga gént ci biir nelaw yi nga mar lool di naan ndox, dafay firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala loo yaakaar dana sotti. Ñaareel bi, da nga gént médecin may la ay garab, nga dem seeti médecin, mu yëkkati ay comprimé jox la, ci charte mu fekk feebaroo. Bu dee dafa fekk nga feebar, wax naa ci bunt yi ma defoon ci alaamaat yi nga xam dafay signifier wér ci feebar, wax naa ne boo géntee médecin jox la garab day firi wér. Mais fii feebaroo, gént docteur di la jox garab day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg. Jigéen nga gént di dajale or wala ay takkaay, wala ngay dajale or tiim ko nii, dafay firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar wala looy ñaan Yàlla dina sotti. Bokk na ca wax gum naa 3 points. Quatrième bi, xale bu jigéen boo xam ne dafa gént di lekk, lekk gi désordonné wul, maanaam yaa ngi lekk normal, téye nga tiim nga fourchette, teg paaka, teg ci table, jumtukaay yi nga xam ne moom la lekk di lekk gi organisé wu, dafay firi atteindre sa objectif. Lekk bu désordonné bu baaxul ci gént, waxoon naa ko. Góor gént sa ñaari tànk damm wala sa benn tànk damm, baax na ci gént, day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg. Loolu mooy juróomeelu point, wala looy yaakaar da nga ci jot. Juróom benneel mooy da nga gént benn xale boo xam ni dafa xiif, nga gént di ko jox ñam mu lekk, dafay firi mébét gu sotti wala atteindre sa objectif. Juróom-ñetteel bi mooy nga gént buur jox la cadeau, wala ministre jox la cadeau, wala nit ko am daraja ju koy mu may la dara, montre la, portable la, objet la bu mu mën a doon mu may la ko, dafay firi atteindre sa objectif ci lay bëgg. Gént gis kii parfum misk bu ñuul boobu, bu dee parfum boobu nga gént gis ko ci gént mu nekk bu ñuul, ak bépp parfum sax la ñenn ñi wax, nga gis ko ci couleur bu ñuul, dafay firi atteindre sa objectif ci lay bëgg. Tii yàgg nañ leen ko wan, ñu dellusiwaat ci balaa ñuy continuer vidéo bi. Wax nañ leen ko, saafara la boo xam ne baax na lool ci képp koo xam ne da nga am jafe-jafe rab, jafe-jafe seytaane, jafe-jafe liggéey, jafe-jafe cat, wala feebar yu sew yooyu nga xam ne yooyu yoo koy joxe, mën nga ko jëfandikoo, incha Allah Yàlla mën na la tàqale ak moom. Saafara bu amul morom la. Kii wax nañ leen ko, wanati ko moom tamit kazalika, gàllaaj la pour ubbeekaay. Koo xam ne da ngay wut liggéey mu të, wala say mbir tëju, wala ngay liggéey laaj sa liggéey laaj bayre, wala nga nekk àll bëgg ubbeekoo, mën nga ko jëfandikoo, incha Allah. Bu fekkee jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci néegu, dañoo toll ci sëy, sëy jafe ci ñoom, mën nga jël bii. Bu fekkee rab ak yooyu la téye, dina ko dindi. Bu dee bii mën na la ubbi ba Yàlla mën na indi borom kër bu baax, incha Allah. Kii wan nañ ko. Kii pour gàllaaju góor la boo xam ne da nga am jafe-jafe ngóora, sa mën yi dafa nooy ba ëpp, wala boog sa awra dëgërul, wala nga am jafe-jafe yooyu, mën nga ko jël. Kii gàllaaju saafara bu baax la pour hémorroïde. Koo xam ne dafa nekk sa jafe-jafe, mën nga ko jëfandikoo ak ndoxu siti yëpp. Bu ngeen ci soxla, mën ngeen ndoxu siti, hémorroïde, ku ko ci soxla mën ngeen jokkoo ak ñun ci biir même numéro yi. Da nga gént di yéeg fu kawe, day firi atteindre sa objectif ci lay bëgg, ci charte yéeg bi bañ a am coono nag. Nekk ci place boo xam ne dafa nekk espace vert, nga gis fa ay gazon wala ay garab, wala nga nekk ci jardin bu rafet, Nga gént gis ko mu nekk espace vert daal, mu rafet lool, wala nga nekk ci àll boo xam ne gis nga ay garab yu rafet naat sëq, dafay firi atteindre sa objectif ci lay bëgg wala loo yaakaar da nga koy jot. Mooy fukkeel bi. Gént ñu lay signer contrat, nga toog ak kilifa di signer contrat de travail wala dafay firi atteindre sa objectif ci lay bëgg wala looy yaakaar. Da nga gént jàpp weer bi sa loxo, nga dem sant ci weer bi sa loxo nga laal ko ci, dafay firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Gént di jënd fruit yi, nga dem ci place boo xam ne dañ fa jaay ay fruits, nga gént di ko jënd, day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Gént nekk ci usine boo xam ne dañ fay liggéeyee suukar, dafay firi atteindre sa objectif ci looy yaakaar. Góor gént dugg ci douche, góor nga gént dugg ci douche, ci charte mu nekk douche bu set, douche bu salte wax naa ci vidéo yi ni baaxul. Gént di dagg yàpp ak paaka ci jigéen joo xam ne jigéen ju ëmb la, dafay firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Gént gis nga yàpp, def naa ci vidéo, danaa ci gën a ñëwaat ngir gën a yaatal, ndax dana wax toujours ne Sénégal yi ni ñu leen di firi lay yàpp demeewul noonu. Loo gént yàpp, nga gént yàpp wu ñor la wala wu ñorul baaxul, loo affaire bi demeewul noonu. Yàpp dafa am détail yu bëri yu ci ñëwoon. Koo ne yàpp bu ñor laa gént, mën la baax na, ñorul feebar la nangam, déedéet déedéet. Yàpp dafa am ay détails, dinaa ci ñëw. Waaye jàpp ne da ngaa gént yor paaka di dagg yàpp bu ñorul wala ngay dagg yàpp bu ñor, bu mu ci mën a doon, ci jigéen ji ëmb, day firi atteindre sa objectif ci looy yaakaar. Bu dee célibataire day firi sëy, jëkkër ci moom. Bu dee célibataire bu góor day firi soxna ci moom. Bu dee jigéen wala góor gu nekk ci sëy dafay firi xéewal ak wërsëg wu yaatu. Gént muy taw, ngay ñaan ci biir taw bi, tàllal sa loxo di ñaan te jamono yooyu fi fekk na mu ngi taw. Bu dee jigéen wala keneen ku mu mën a doon, dafay firi atteindre sa objectif ci lay bëgg wala looy yaakaar, baax na lool. Bu dee célibataire, célibataire mu ko tuddee bu góor wala bu jigéen, wala jigéen ji ëmb, wala soxna su am jëkkër, wala ku nekk ñi nekk si ku mën a doon, gént muy taw ngay ñaar day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Gént nekk ci marché bu ñuy jaayee ay yére yu mel noonu day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Xale bu jigéen boo xam ni dafa génn dem hôpital, mu gis fa ku cher ci moom, mu gis ko ci biir hôpital bi, moo xam mu feebar wala mun, day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Jigéen ji nekk ci néegu sëy gént xëm, xëm danaa ci indi vidéo ba spécial, mais jigéen ji nekk ci néegu sëy gént xëm day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Gént dem ci maktab, maktab ku fi ñuy jaayee livre la, wala foo xam ne pour maktab ku bibliothèque mooy maktab, dégg nga, day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Bu fekkee waxoon naa ci rêve yi nga xam dafay firi jëkkër, wax naa xale bu jigéen bu dem ci bibliothèque, mu gis fa xale bu góor mu toog di liir, wala mu gis ko, day firi jëkkër ca kooku, kooku mën na koo takk. Gént suba jant buy fenk suba teel day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Jën bu ñor ci célibataire day firi atteindre sa objectif ci looy bëgg wala looy yaakaar. Bi may mujjee mooy seetu, bokk na ci firi loolu. Ala kulli xaalin lii yennat la, des na yu bari nag ci bunt bi. Mooy première partie bi ci atteindre sa objectif ci sa bëgg-bëgg wala ca namm-namm wala loo yaakaar. Ala kulli xaal ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu.